Yàlla na la.
Allahumma amiin.
Fi nga jëm motalee sa ndaw foofu nga xam ne fa nga jëm. Metti na lool nag, mais bon, lu metti yàgg na ci kaw suuf. Tribune yéene kaay. Ci Yàlla mag du ay nelaw, yaa ngi ci doon wax sànq. Nga ne cette traque qui détraque. Mamadou Fofana wax na ko sànq, nee na boo demee bay liñ bat na maase. Amul liñ bat ñii bàyyi ñee. Bu fekkee da nga dem bay gëstu nguur gi fi nekkoon, jàppal ne kon am na ñu nekkoon ci nguur gi fi nekkoon te nekk ci yow léegi. Ñooñu lan mooy nekk seen soor? Am ñooñu set nañu wecc. Ku dugg Pastef daal mooy pressing bi, set nga wecc wala du demeewul noonu? Damay laaj rek. Léegi ñii nga xam ne ay dignitaires lañu ci nguuru Macky Sall, tey jii ñu dem làq ci Pastef ànd ak ñoom, te démb ñu waxoon lu ne, ndax tey jii ñooñu bokkuñu ci track bi wala déet? Dañuy laaj rek. Kuy juble, kiy digle jub kocc dalaa war. Booy bale sa biir kër ngay bale mu génn ci biti, waaye boo tàmbalee ci biti, tôt ou tard mbalit mi ca biir kër day génn.
Dëgg la de.
Jubanti.
Yëf yi mel ni lu dëng dëng lu dëng ni garabu yow.
Ci Yàlla. Levée de l'immunité parlementaire bu mu leen bett benn yoon, Ousmane Sonko jël revanche am, parce que moo ko fi waxoon. Tey jii lu mu normal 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 ngir ñu def traque bii ci nguur gi wees. Kàddoom ya mu waxoon ca campagne ba yàq na lépp. Moo ko dànxaafu woon. Ne Farba yow.
Waaw.
Xaw ma kande, waaye bii moo nar a nekk sa dernière campagne en tant que candidat.
Hélas.
Farba campagne na ba dem Assemblée nationale, am malaanum kiiraay, doon député. Gars yi war a ñoddi malaanum kiiraay boobee. La revanche de Sonko démarre. Farba vers la guillotine. Mi ngi l'Assemblée nationale entame donc le processus vendredi. Ajjumay Farba Ngom ba.
Ajjumay Farba Ngom.
Noonu lañ koy tuddee.
Waaw.
Ajjumay Farba. Commission ad hoc taxawal nañu ko, wala dinañ ko taxawal vendredi. Groupe parlementaire Takku Wàllu nee nañu nag day yomb, dëkk doore fayoo koy tas. Mbajum kanam la. Boroom a koy fajal boppam. Mi ngi préparé wu nañ takku taxaw ngir jàkkaarloo ñoom, ndax mën nañ ci dara. Majorité bi ñoom ñoo ko yor de. Affaire bi vote la rek. Nee nañ ma fàttali leen kàddu Ousmane Sonko yi démb. Moo ko waxoon ne je vous garantis que ce sera la dernière élection au Sénégal à laquelle Farba Ngom prendra part en tant que candidat.
Dëgg la.
Ndax lii moo tax ñu ciblé Farba am lii taxul lu mu ci manti doon. Tribune yéen a kaay nee na que revanche la. Revanche la am déet, xamuñu. Waaye nag.
Lat Diop.
Ñooñu la ko junjee woon.
Lat Diop.
Ba mu demee woon ca Pikine wala Guédiawaye.
Te Lat Diop du LONASE moo porté plainte, du dara.
Benn waaye la, ana ko porté plainte sax?
Xel xamul, waa ji kenn gisu ko sax.
Kenn gisu ko.
Ah, man de gisuma ko bokk. Am na ñu koy
Léegi ka porté plainte mi ngi doxi soxlam. Moom mi doon wax ne moom moo doon guerre. Wala waxul noonu wala demeewul noonu.
Oui.
Waa ji moo doon wax ne moo doon guerre.
Oui.
Wala demeewul noonu. Ma damay laajte rek. Léegi waa ji dem na.
Oui.
Léegi Lat Diop mi ngi ci kaso bi.
Oui.
Très bien.
On va voir.
Après ñu dañ xool dossier boobu fu mu jëm.
Et puis nee na moom mooy kii quoi, day envoyé gars yi pourrir en prison ah. Phrase boobu Wax na ko, xam nga fan yii waxoon na ko.
Moom moo wax.
Pourrir en prison comme ay kaña quoi.
Très bien.
Non si. Mais il a dit.
Wandi fa Dramé, jërëjëf. Tribune yéene kaay ne détournement de deniers, scandale pétrole gazier, ONAS, ASER, prédation foncière. Jàppale ne kon la justice attendue sur tous les dossiers sans exception, parce que warul am xajax seen. Coowal ASER gii rek waroon naa doy nag. Ñoom ñu wane exemple ne jub jubal jubbanti moo leen tax a jóg. Parce que coow lii kat, Assemblée nationale dama ne am na ci wàllu wu rëy, parce que coowal milliard la.
125, plus de 125.
Coowal milliard la. Non, bee mooy 125 bi, 35, 36 milliards lañ doon wax, 35 milliards. Ak pot de vin bi ñu doon naan am naam amul bu ñaata, 5 milliards. Sunu bàjjen taxaw ne moo tey bu fekkee yaa jël.
Maa tey de xasum mag la.
Waaw.
Gàcce mag la.
Waa léegi loolu noonu waruñu ko lijjanti. Xam milliards yooyu dugg na wala duggul. Ah, dañuy laaj rek.
Milliards ya dem na. 36 milliards ya.
Mais fu mu dugg?
Ah mais tubaab yi lañ ko yónnee. Léegi nag xaalis bi moom.
Léegi 5 milliards yi ko encaissé bu fekkee am na.
Ba léegi xaalis bi fu mu dugg nag, loolooy problème.
Waa léegi yow doo lijjanti loolu ba pare balaa ngay lijjanti leneen.
Waaw.
Mi ngi les scandales n'ont pas commencé sous le régime donc de Macky Sall. La lumière jaillira-t-elle sur les affaires ONAS et ASER? Parce que laaj la ndax dinañ fi lijjanti nguur gi fi nekk nii, ndax dina am sañ-sañ lijjanti coowal ONAS bi, ndax dinañ dem yegg ba mu sës lijjanti coowal ASER.
Mais Mame Mbaye.
Parce que ma ASER moom amatuma si yaakaar, comme te Jean Michel Sène nee nañ koy defoo dara. Set wecc.
Li Li Abdou Nguer wax, mu ne nga toog ci lu leer ba pare di topp ay junj.
Benn bañ ci gémmiñ.
Parce que Farba Senghor soupçon la.
Soupçon.
Soupçon de blanchiment nangam nangam. Ngay topp ay junj te yaa ngi toog ci lu leer.
Ah waaye Yàlla baax na.
Sacré Abdou Nguer.
Nañ toog di xaar un an de léegi mu mat. Après ñu def bilan bi. Yow yaa ngi naan wax maalaw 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 waa mairie bala de. Dañ leen ci xajal donc yéen inauguration rek lañ leen invité. Maalaw boobu maalaw ñoom Simon mii la. Seen maire bi ñoo maalaw seen ak maalaw teg. Yéen déggu leen dara de.
Waaye docteur Babacar Diop.
Maalaw docteur Babacar Diop la. Yéen amagu leen. Jomaay dañ koy invité woon donc.
Ba pare gor genn wàllu garabu Thiès yëpp.
Waaw, ba pare gor garab yëpp.
Ay yow.
Yéen am ay ñoom amaguñu bilan. Waa gisaguma bilan.
Dañoo gor seen garab ya, garab yu mag ya.
Garab yooyu nga xam ne si cosaanu Thiès la.
Garab yooyu mag Pierre midi.
Ñoo mag si moom.
Xalaas dañ koo gorob.
Genn wàll gi dañ ko xuuf ndax lan?
Ñu ngi reboiser di gor.
Ndax inauguration.
Non, dañ ko tayee ci kaw.
Dañ ko taaye, ah, dañ ko taaye ba mu rafet.
Yenn taaye yi ëpp yi kat garab ga day gedd.
Non, loolu laay wax. Kayel Sadra am na noo koy taay mais day Day dee.
Day gedd.
Ay yow. Bu leen
Mu ngi mel ni nga tiim nit ki di wat rek. Day mel ni dina dem ba mel ni bopp Mamadou Fofana bii de leel lay def.
Leel. To si ko mi jël BRT bi ñaari voie.
Ñaari voie, benn bi BRT la, benn bi lan TER. Moom Pape Manta bu kon moom Pape Manta kon ban la?
Non, Pape moom pelouse la moom stade.
Dakar.
Abdoulaye Wade.
Ah waaw, baax na. Ñii nga xam ne ñoom ñooy boulanger yi nag, fu mu nekk ni ñoo ngi ci ak jàmbat de. Waaw, ñu ngi ci ak jàmbat, en difficulté depuis la baisse du prix du pain. Les boulangers vont se faire entendre daanaka nag suba.
Ci yokk lañu.
Point de presse.
Tamit xanaa ñoom weer wu ne ñu point de presse.
Foofu na waxoon na ko démb de.
Ñeena fan la jëm ci yokk.
Démb foofu na waxoon na ko de.
Waaw, mais nañ waxante dëgg nag.
Gars yi nee nañu boulangerie yu bëri tëj na ci diggante bi.
luñ ci yokkati
Baax na.
Ci yokk bu mujj bi.
Mais mburu mi déjà xottu la.
Mënatuñu.
Ah oui.
Xottu la, mën nga lekk 2 kilos, 3 kilos. Si bu tàngee.
Mburu mi de bu jaree 40 sax jàmbaar na.
Waaw, c'est vrai nag, jëndee 10 jaay 5 manul ne.
Fa la lu ëpp 200 normalement fa la.
Ci miche de pain.
Maa la wax.
Mais jëndee 10 jaay 5 manul ne. Ñoom it bu fekkee dañ nar a perte nag jëmale fajar, dañ il faut ñu taxaw wala ñu tëj seen boulangerie.
Mais parce que mesures yi moo baaxul.
Ah, nañ ko waxtaanee rek. Am na yoo xam ne boo koy jël, da nga koy jël toogaax ñi nga xam ne ñooy les véritables acteurs, nga waxtaan ak ñoom ngeen xool. Source a daal dina siy dikk. Assemblée nationale daanaka door na simmi li nga xam ne mooy malaanum kiiraay bu Farba Ngom. Nee nañu nag en danger, ndax commission ad hoc bi daanaka nag ëllëg ci alxames yi dinañ ko taxawal ak 11 membres yi, 9 de Pastef, benn bu Takku Wàllu ak benn non inscrit. La ratification de la désignation des 11 membres est prévue vendredi prochain. Dans la foulée, le sort de Farba Ngom sera scellé après son audition probable. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk. Xel dal na nag, nee nañu jëm ci mbirum Samuel Ahmed Sarr. La contre-expertise ordonnée par le juge d'instruction pourrait rendre donc caduc les allégations d'abus de biens sociaux. Bu fekkee la ñu kaa toppee, nee nañu kon loolee dara mu ca njortees nañu ni kon nag xanaa dinañ ko bàyyi.
Ko téye kaso kon moom.
Ah, am na yéenekaay bu si ñëwaat, mbirum koppar la. Am na yéenekaay bi si ñëwaat léegi, ma dikkal la ci Le Point Actu daal di dikk. Mairie bu Dakar, Khalifa Sall joue son retour par procuration, ndax ay conseillers fu mu nekk ni ñu ngi def seen kéem kàttan ngir mën a jiite mairie ba. Lu mu ci manti doon, sans consensus à Taxawu, le candidat de Khalifa Sall, Bira Kane, court à sa perte. Ndax déggoo ñu seen biir ñoom waa Taxawu, parce que conseil après ñooy defaat élection seen biir ngir mën a tànn seen maire. Bennoo nag ñoom it bëgg nañu jël mairie bi Bennoo, waaye li leen affaiblir mooy mésentente bi nga xam ne moo am ci diggante Seydou Gueye ak docteur Malick Diop et la défection de Diouf Sarr. Ñu ngi nii ñoom déggoo mooy seen problème ci seen biir ñoom it. Tiwul nag njortees nañu ni kon délégation spéciale à tout moment mën nañ ko yóbbu mairie bi Dakar, xamuñu.
Léegi ñoom waa Taxaw ñoom nangu nañ ne daal ne Barth moom perte na.
Ah, mais bu ñu demee ba wut candidat kay mooy nangu nañu. Bu ñu demee ba wut candidat mooy nangu nañu. Critique yéen a kaay nee na un pas de géant dans la réforme de l'éducation. Wàllum njàng mi démb anglais bi des na ko door ci daara yu suufa yi, mais am nañu gis nañu kon ay diwaan yu nga xam ne maîtres yi nga xam ne ñoom la ñu tànnoon ngir ñu door jàngum anglais bi dañu boycotté, dañu gedd. Peut-être implication bi ca war ñoom nee nañu amu sa. En tout cas njort nañu kon démb ndorteel li lépp aw na ci yoon. Li ci kanam raw li gët. Walf Quotidien, cession d'immeuble, le casse du patrimoine bâti de l'État, la Cour compte un écart abyssal de 332,76 milliards.
La justice conforte Sonko. Sonko la mu waxoon moo di yow Farba Ngom bi boo nga xam ne waajalal bii moo nar a nekk sa campagne bu mujj en tant que candidat. Dëggal nañu ko nag waa Assemblée nationale ña nga ca ak nag pôle judiciaire financier bi nga xam ne njortees nañu ni kon dinañ dem ba summi malaanum kiiraay bu Farba Ngom. Enquête yéen kaay dikk ci jeu de hasard yi nga xam ne moom la ñuy owee naar bi, pari en ligne, jeu de hasard en ligne mi ngi nii, le pari perdant des jeunes. Ndaw yi bari nag lu ñu yoroon yëpp weccit bu ñëw dugal Ci naar bi.
nañ ko ci naar.
Ñu si bëri boo leen joxee ñu fay courant sax.
Non, gis naa temps yee passé benn femme buy wax ni doomam day jël téléphone am di si jouer naar bi, di ko fayee par transfert d'argent boobu noonu, lu mu yor mu yóbbu ko.
Non, day dem.
Ah, ku jëloon million patron def ko ci nag 3 xaw ma 4 millions.
Mais kooku tamit moom lu ko dal? Lu ko dal? Levée d'immunité parlementaire mi ngi, l'APR autour de Farba Ngom face à Ousmane Sonko. Waa APR takku nañu taxaw, bëgguñu bàyyi noonee mu jàll. Farba Ngom ba tey si L'Indépendant yéenekaay ak na takku wàllu prépare la riposte. Ngeen gis maître Aïssata Tall Sall, ñoom takku nañu taxaw ngir jëm ci wàccaayug lu nu mel. Le juge dénonce une politisation donc du parquet financier, instrumentalisation de la justice. Yéenekaay bi daat na ci dikk.
Les Échos anam.
Les Échos. Les Échos, est-ce que dikk na tey jii? Ah, mi ngi nii, mi ngi nii. Baisse drastique de moitié de ses voyageurs, le nombre de clients du TER en chute libre. Yéen kaay bi daal na ciy dikk. En TER bi kon gars yi kéwatuñ ko.
TER bi maa day jëm TER.
Ah, xanaa balaa ngay jël TER day am loo lekk ba pare.
Waaw, voilà.
Wax nga dëgg nag de.
Wala ngay liggéey, buñ la dàqee fa ngay liggéey kay mënoo am dërëm kay.
Pourtant keroog doon naa leen ko wax de, même boo génnee fii embouteillage yi day wàññeeku temps yi.
Day doy waar de.
Dëkk bee doxul.
Mu nekk day doy waar de. Ah, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Maam, 8h01.
8 heures jot na, mi ngi En relève dikk na ci Sénégal Mauritanie ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy sumb, partenariat bi ñu bëgg gën ko renforcer.
Waaw.
Ana Odia? Ndax Ousmane Sonko ilimaan jëwriñ mi ngi foofee sa Mauritanie.
Waa DG wu ANAT bi moom ak otom bi moom kenn du ci wax moom.
Waaw.
Luñ mu def?
90 millions.
90 millions.
Ñaata la ko jëndee?
90 millions.
DG.
Jógu kër daal.
ANAT bu bees bi wala bu njëkk ba?
Non, bu bees.
Bees bi la.
Ci
Moom salaamaaleykum mu ut oto lan?
90 millions.
Non, nguur nag ku ne neexul
dikk
Xam naa benn V8 la laal rek.
Nguur ku ne neexul.
Da nga cee bokkul.
Baa nga bëgg a bokk.
Ba pare nga am ay indemnité.
Très bien.
Ñu lay jëndal oto di la ko jox.
Yàlla baax na.
Aywa maam, lan moo gën a fës ci
Aïssata Tall Sall mi ngi wutal ay cumbukaay kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom ji ngir ñu bañ a summi malaanum kiiraayam, mi ngi nii. Waaw, C'est pas les marabouts, c'est Dieu.
C'est Dieu.
Yàlla baax na.